Mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, mbokk yi, fekk si nañ borom xam-xam, jàmbaar, ñaankatu Yàlla, Baye Fall pire, sëtub sëñ Modou Aminta Fall la, waaye sëtub sëñ ma Bànji Njaay la. Maamam Cheikh Ibrahima Fall, yaakaar naa réew mi xam nañ li nga xamante ni def na ko ci yoonu murit, muy Serigne Modou Xabaan Ndiaye. Te ñu war a seq waxtaan wu yaatu, mais laata loolu dañuy bàyyi Serigne bi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Sëñ Modou, ñoo ngi lay jaare.
Waaw, ñu ngi lay fay siyaar bu baax suñ dégg di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di nuyu mbokk jullit yëpp, di nuyu mbokk taalibe yi, di naan Yàlla defal ñu jàmm te boole ko ñëpp. Di ñaan mboolem koo xam ne nga dégg suñu kàddu, suñu borom defal la jàmm ak xéewal ak sutura. Mboolem ñi nga xam ne nag say jafe-jafe, ñu ngi leen ñaan sa borom tekki leen ko. Di siyaare ñëpp, di siyaare waa télévision bii ma jàkkaarlool, muy Impro. Di la siyaare, di siyaare ñëpp rek.
Ñëpp rek.
Waaw.
Waaw, sëñ Modou, ñu gis ne tey sa maam sëñ Modou Aminta Fall, bi mu nekkee xalifa Cheikh Ibra, lu ne liggéey na ko ci yoon wi, boole na taalibe yi, fexe ba Baye Fall yi doon benn. Mais yow ngay ndaw di kilifa, di ko xamante ni jànge woon nga te am na lu la Yàlla xamal. Tey ñu dégg ne yii nga xamante ni mooy mbirum kaaraange, am na lu la ci Yàlla dénk, muy xeeti gàllaaj yi nga xamante ni bu ko nit ki jëfandikoo, kenn du ko mën a yàq, kenn du ko mën a gàllankoor, kenn du mën a def li nga xamante ni mooy dog aw yoonam ak jamono jii fi dëkk bi toll.
Waaw, suñ dégg loolu moom Yàlla dogal na si ñun. Ñu am luñ ci xam. Kaaraange moom mën nañ ci lu wér, mën nañ laa defal kaaraange goo xam ne tey bu la ko defaloon, nit du jël ngànnaay jëmale ko ci àdduna. Wallaahi nasim, wala ku ko defit kooku dañu jàpp ni ku repp la. Bu fekkee nag nit koo xam si ni tamit dafa am lu ko jaaxal ci boppam ak lu mën a doon, wala mu dem ba tiit ci boppam, yaakaar ne moom mii nekkatut, ndax loolu day am, nit day dox bi yàgg mu xaw a tiit ci boppam. Bu Yàlla dogalee ñu jëflante te la la tax a tiit di mbirum ñàkk kaaraange rek, suñu jëflantee man ak yow, di nga xam ni dugg nga ci loxo yoo xam ne bokkut ak loxo yi nga daan dugg. Ndax jamono ji dafa doy waar lool. Da ngay fegu sa bopp. Da ngay fegu bu baax, sàmm sa bopp, aar ko. Sinon saay-saay dal sa kaw yàqal la. Waaw, nit nag ku bañ saay-saay yàqal la, da ngay xool ku mat kilifa nga wéeru ci moom ngir mu aar la.
Tey jii boo xoolee lu mel ne kaaraange, am na ñoo xamante ni liñ ci xam mooy takk, ñii liñ ci xam sunguf, ñii liñ ci xam suuru, ñii liñ ci xam mooy li nga xamante ni moom mooy sangoo dara. Tey xeetu kaaraange ngay joxe, takk la wala naan la wala dañ koy sangoo?
Waaw, kaaraange gi nga xam ne dama la koy jox dafa am ñett. Dafa am boo xam ne da nga koy takk, am boo xam ne da nga koy sangoo, am boo xam ne da nga koy naan. Ndax nit mën naa am lu nekk ci bopp biiram lu yàgg, loo xam si ni def na ci ay at yu bëree bëri. Te loolu su fekkee da ngaa wut looy sangoo, sangoo ko rek du dañ. Il faut que kon loolu da ngay na wut loo naan, naan ko ba loolu dañ. Nga soog a nag wut loo xam seen ni da nga koy sangoo. Boo noppee nga soog wut loo xam ne da nga koy takk. Waaw, waaye daal kaaraange moom, képp koo xam ne Yàlla daa dogal jëflante ci, ba ci koo xam si ne da ngaa dem ba tiit sa bopp nag laa ko de, ak jiyee yoo mën a dugg ci àdduna. Buñ déggantee te jëflante man ak yow, bu soobee Yàlla loolee moom di nga ci génn ci jàmm. Ak lu mën a doon nag ci àdduna.
Lu mën a doon.
Waaw.
Waaw, tey am na ñoo xamante ni dañ leen a liggéey yàq seen àdduna. Ñii dañuy tëdd seen yaram bi di génne ay taab, ñii di tëdd mel na luy taayal, te lu lépp liggéey moom moo koy def. Ah, tey ban gàllaaj moo gën a gaaw ci toj li nga xamante ni mooy liggéey?
Waaw, xam nga suñ léegi jamono ji dafa xaw a yàqu. Ni mu yàqoo mooy dama koy wax saa su ne, man mu ëmma liif guy taxawaalu.
Ah.
Waaw.
Amoo lan?
Liif guy taxawaalu.
Lan mooy liif guy taxawaalu?
Mooy ëmma xam-xam boo xam ne dama koy yor muy sama secret ba faj aajo ba pare taxaw di ko tasaare ci àll bi.
Ko tasaare.
Loolu ma def loolu.
Kon ñi may secret ci internet bi, nan nga gisee seen taxawaay?
Waaw, xam nga secret. Secret la tudd. Léegi soo xasee génn si internet bi su dul secret.
Kon xanaa moo tax gars yi di jëfandikoo yenn yi te duñ ci gis benn résultat.
Waaw, xam nga tey jii am na secret yoo xam ne fekkee dama ko yor, jox la ko, jox ko kee, day néew doole. Yaa ngi dégg wax baax a baax. Moo tax secret dafa aayoo nëbbu. Xam-xam dëgg ku ko am da nga koy nëbbu. Waaw, boo gisee tax ñu def lii, jamono toll fii rek ñu di ko def. Waaye ñun dund nañ ba toll nii ñu toll, di tedd ci lépp, di faj aajoor, wax dëgg Yàlla am. Waaye jamono moo toll fii, am ay nit ñoo xam ne ñoo sàkk su ñun ñu def leen lii. Ndax ñu ngi jëflante ku ne, waaye am na ñoo xam ne dañuy ñëw di ñuy jooytu. Di wax ne am na kilifa yoo xam ne dañ leen jox suñu alal. Ñu yónnee benn sangat, duñu jotaat beneen. Wala bu wala ñu yónnee seen alal ba pare ñu boole ko leen. Loolu naqil leen ñu koy jooytu si ñun. Loolu moo waral sax ma waxaale ko. Waaye loolu daanaka ëwlu ma njëriñ. Li ma am njëriñ daal mooy man damay faj aajo. Waaw.
Képp koo xam ne Yàlla dogal nañu jëflante man ak yow te dëmm woo, amoo tension, boo dikkee sama faj la.
Maanaam doo faj damm damm, doo faj tension.
Waaw, waaye yii xew si jamono ji moom nga xam ne moo jaaxal nit ñi, yooyu moom ku ma ci jëflanteel di nga xam ne lépp dëgg la. Bi ci desin mooy fi ne soxla bala nga ko mën a faj da ngay xam yaata soxlaa am.
Kon faaw nga mën a seet ba noppi.
Waaw, fi ne dafa am soxla soo xam ne boo si ñaanee mu faju, boo si ñaanul mu faju. Am soxla soo xam ne li fekk ñaanoo ci du faju.
Allahu akbar.
Am soo xam ne boo si ñaanee du faju, boo si ñaanul du faju. Loolu nag da nga ko war a xàmmee ba noppi. Léegi nag su fekkee da ngaa dee koo xam ne soxla si mu yor, soo si ñaanee du faju, boo si ñaanul du faju, nga si ñaan, yow indi si bopp gàcce.
La ilaaha illallaah.
Léeg-léeg nit wax la soxla rek, nga laal dara tuuti rek mun la sotti na soxla soos, boo si ñaanoon day faju, boo si ñaanoon day faju. Léeg nag day am soxla yoo xam ne day taxaw, day tege ne li fekk demoo def si ñaan du sotti.
Du sotti.
Loolu faaw nit ñi dañ ko war a xàmmee. Bi des mooy dogal daa am, dog-dog am. Nit bu xàmmewul ndogal, xàmmewul dog-dog, mun dafa jaaju.
Dëgg la.
Dogal nag Yàlla moo koy def ci nit. Dog-dog doomu aadama koy def. Lépp loo xam ne doomu aadama da koy def te di ko def nit, suñ jëflante ma dindi ko.
La ilaaha illallaah. Tey ñi nekk bitim réew am problème mu këyit, parce que bëri nañu fa nekk, seeni waajuru jigéen ak seeni waajuru góor gaañ nañ seen ginnaaw, seeni rakk tension fàtt na leen, sonal leen, waaye mënuñoo ñibbisi parce que bu ñu ñëwee duñ dellu. Li ko waral bokk na ci ñàkk këyit, ñii séjour moo leen fa téye, ñii bëgg passeport, ñii bëgg la nga xamante ni sax moom mooy permis ci dëkk tubaab yi mu tëleen. Ku am problème yi, ndax bu la seetsee tey mën nga ko cee dimbali?
Waaw, suñ dégg maanaam këyit, képp koo xam ne dala të nga nekk ci réew moom mu të la, ndax fi ne nit ñaa ngi yàqule te xamul leen yàqal. Fi ne cat day téye nit, rab day téye nit, te ñaar ñooñ dañoo dugalante ak seytaane. Fi ne lu si ne day ñëw song la ci des, loolu am doole. Léegi nag su fekkee cat daf laa jàpp, nga lijjanti dara mu sotti day jafe. Su fekkee rab daf laa jàpp, nga lijjanti dara day sotti, mu sotti day jafe. Te jëm lu ñi gën a sonn mooy ñi boole ñaar ñi, ñi boole cat boole rab. Ñooñu nag li fekk demoo xool loolee nga xam ne leen di yàqal nga dina ko teg ko ne lu ñu mën a lijjanti du sotti. Loolu moom lu leer nañ laa ci xam. Léegi nag koo xam da nga am problème kayit, bu ñu jëflantee ma xool ba xam ne lii moo tax amoo kayit. Jëlu nga ma wax soxla, woo ma rek ne ma dama am soxla, sama yaay nangam la tudd, diglu ma. Suñ waxee ba buñ xoolee ba xam ne lii moo la tee am kayit, suñ jëflaan ci loolu yoon wan lay teg nga tegu ci di nga am kayit te ni mu gën a gaawee. Waaw, bu fekkee nag yi nga xam ne moom nga xam ne ba ñuy xale lañ ko jàng muy ay noob ak yooyu moom 24 heures rek mu jàpp.
Non de sëñ bi, yaa ngi tudd nag lu garaaw loo xamante ni tey ñu bëree bëree bëri bay nañ sëriñ ngir lu mel ne noob, parce que da ngay dem ci sëriñ mun la dama lay noobal nii mu jàpp, mu noobal la te du jàpp. Yow nga dem noob ci 24 heures nga koy def.
Xam nga noob gi ma lay noobal sax du ma la jox dara yow.
Ah.
Déedéet, bu waxtaanee ba jubóo man maa koy def, dem def ko fa ma koy def. Mu jàpp, ndax la ma ko def luy way la, te lépp luy way mépp, lépp luy way ci àdduna boo amee 24 heures way, te su wayee loolu sayee.
Bu dee jëkkër ak jabar.
Bu nee ba nañ jël bagage.
Waaw.
Nañ ma woo.
Maanaam jigéen ko pare takk rajo yi.
Ah, na bagage yi ba xam ne war a dem a ci des, nañ woo suñu war a xabbaan. Lii ma lay wax nii damaa dem ba sama waajuru jën koo xam ci man. Nit dikk na ni ko man kat damay dem soxna si. Mu ne ko sëñ xabbaan xaar ko mu ñëw. Sama waajur mi ngi may dégg, bi mu dikkee mu wax ko ko, mu ne ko bu subaa bu ñëwee nga dikk ñu wax ko ko, mu ñëw wax ma ko. Ndaw si waxuma ne ma ñaata nga ko defee, daa yëkkati la mu am jox ma. Boole ko ay jooy. Wax ma la muy dund, wax ma ba mu commencé dund mu yàgg loo xam ne dund ko ay weer yu bëree bëree bëri. Yàlla seen na ne keneen ba ma ko wulloo la ma ko wulloo, defaral ko la ma koy defaral, jox ko, daal di dem dox génn dem sama yoon. Guddi jot ma ñëwaat ci kër gi, ba ma xëyee génn di gunge ay gan, dama ko seen bu kanam tax ma ne ko diw kaay. Mu ñëw, ma ne ko yow sa mbir fu mujj? Mu ne ma biig la ñëw fëgg ma ne ma baal ma àq. Ma ne ko maal wallaahi xasib ba mu ngeen teg yàggul. Gis nga sëñ dégg, maanaam ñi man bu ñu doon def kon lépp sotti, waaye ñi man dañuy def, ñi mënul di def, moo tax kenn mënut a xam ko man.
Yëf yi daal daa gàllu góosi fi mu toll.
Soo fi ne. Waaw, ndax mbir mi doon na mbir moom seen nii. Dañ ci am na ñoo xam ne ñoo jël wut xaalis. Amuñu si benn avenir. Man nag damaa regg sama biirum ndey laa regg. Ndax ku judd ñu la Cheikh Ibra Fall sa maam. Sëñ ma bañ Njaay sa maam. Ñu jàngal la, yar la. Ma dem ba toll nii ma toll. Su ma xëyee toog, lu may gën di màgg di gën di tedd. Lu ma gën di màgg di gën di tedd. Waaye su nee ba dugg ci lii, dañoo dem jëflante ak nit ñoo xam ne am nañ ci ñoom ab cër, am nañ suñu ab cër. Ndax nit boo dee jëflante ak moom, mu wóolu la, Loo ko def la mu def ko. Yow nag am na loo xam bu la ko ñaan di nga ko may. Ñoo dem ba ñaan ñu war a feeñ moo tax ñuy feeñ, waaye bu doon suñ coobaree bopp képp dinañ dund ba dee te kenn duñu xam.
Alhamdulilah.
Loolu ñu war a jëflanteel rek.
Sëñ bi, tey ku ne Baye Fall, ñu xam ne ñu ci ëpp ci Baye Fall dañuy bëri ay soxna, mais jabar xaalis kese yoru ko, jabar taar yoru ko, jabar ay wax yoru ko. Jabar li ko yor bokk na ci ngóor gu dëgër. Maanaam góor ñu bëree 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 bëri bu ñuy xëpp seen jabar ndox dañuy teel a wàcc. Ban secret nga yor ci li nga xamante ni moom mooy wàllu ngóora?
Mos xam.
Mos lan?
Mos xam. Waaw, mos xam laa ci yor.
Mos xam.
Mos xam, waaw. Maanaam képp koo xam seen nii dangaa néew doole sa kër, ba xam ne yow jaaxal nga sa kër moo war naa tas. Jéeg ji commencé loo wax ñu xëpp ci suuf. Wala si ngor xabal. Wallaahi xasim, lii ma la wax nii, ku ma ko jox bu jeexee sa jabar moo dem jëndi ko.
La ilaaha illallaah.
Waxuma la yow de, bu ko ñëwee neexul lii laay naan di jëfandikoo rek. Moom bu jeexee moo naan la fu muy jaay ma dem jëndi ko. Neexal kër maa la wax lii, wallaahi xasim.
Naan da nga koy nëbb jigéen ñi parce que jigéen ñi non boole.
Da lay faj, da lay yóbbu, da lay yóbbuwaat 15 ans, 17 ans.
Baax na de.
Day traité ba ci gis nga day am loo xam ne nit ñu bëri dañ koy may dégg ñu koy weddi. Yàlla seede na ni yor naa garab goo xam te nii képp koo xam ne sa sàkkara dafa ndaw, soo ko jëfandikoo sa sàkkara dina dem ba tool ni nga ko bëgg. Yaay diw ba ni nii laa ko bëggee bàyyi. Jox naa ko nit ku siiw koo xam ne xam man lépp si sutura laay dox ak i teggin. Wallaahi xasim, maa ko jox nit ku siiw mu di ko jëfandikoo. Ba woo ma ne ma suñ xaban li ma la wax nii am na ñoo bu ko dégg moom dina ma dégg. Mu ne ma del joxe 15 jours, 15 jours nga am li nga bëgg. Ni ma fi ne am naa loo xam ne mosuma ko am. Ni ma fu ne jaar naa fa. Wallaahi xasim.
Kon ab rajo lu mu gàtt gàtt yow da nga ko yokk.
Dama koy yokk bu baax a baax ba mu mel ni nga ko bëggee. Te duutul dellu. Te maanaam sidit yi laay njëkk a defar. Xam nga sidit moo yàqu. Sidit yi laay defar boobu mooy boo gisee boo dee tourné sax di nga xam ne yow mi changé nga.
Mais am na ñoo xam seen problème mooy du ñu gaaw a daanu, mais yëf yi day lappax, bu duggee rek def ab diir rek day tàmbalee lappax. Loolu tamit bëgg naa nga ñëw ci.
Waaw, loolu nag ñaar da koy def. Rab mu ëpp lu mu koy def nit. Rab. Ndax am nit ñoo xam ne dañuy dem di fo seen bopp. Te loxo tooke la. Bu demee ba mu yàgg nag loolu day war ñu néew doole. Moo day war seen awra mel luy dellu. Léegi nag loolu tooke jooju nit lu lépp loo xam ne nga xalaat ba def ko rek, am na loo xam ne moo koy saafara. Léegi tooke jooju nag ñun yor nañ loo xam da koy dindi ci sàkkara. Bu ci nekkee nag sàkkara si pour mu néew doole day yomb. Ngay sëy it jàkkaarloo sa soxna di sëy ak moom ba yàgg mel ne doo daano li fi xalaatoo beneen jigéen, loolu rab da koy def. Ngeen am ñoo xam bala ñoo am plaisir seen soxna dañuy sëy sëy ba mu yàgg ñoo seen xel leen ci beneen jigéen bu nu mos a caaxaana wala xeet yooyu soog a am plaisir. Waaw.
Xam nga foofu problème am na fi parce que jigéen ñu bëri am na yenn xeet yoo xamante ni duñ ko nangu te ñi ci mbedd mi dañuy nangu loolu. Lan ngay ñaax jigéen ñi sëy ñu téye seen néegu sëy bégal seen jëkkër yi?
Waaw, xam nga jigéen moom li mu baaxoo mooy woyof ak mokk. Jigéen bu loolu nekkul ci moom rek pour mu téye góor day jafe. Jigéen daa war a woyof, daa war a mokk. Boo demee tey jii ci ñun suñ kër yi, da nga fay fekk ay jigéen yu bari, waaye seenu bëgg rek mooy kër gi defaru. Amatul ngeen bëgg. Waaw, bu seen morom nekkee ci kër gi dañ koy jàpp ni seen rakk, jàpp ko ni seen mag, jàpp ko ni seen lépp. Dina soxna moom dina nocc ñoo moom lu koy xewle loolu neex ko, lu mu xewle kii loolu neex ko. Loolu daa bokk liy defal kër. Waaye nag nit ku ko ku am góor te bëgg góor gi yem ci yow, da ngay fexe ba la la war sa diggante moom nga di ko def. Soo ko dee def te boolewoo koog dara, su boobaa fu mu dem da ngay xam ne kii ak bandi ak mën a ko ñor, waaye lu baax ñoru ko. Waaw, waaye nit ku lu baax lu ñor moom ba may son soo xam ne baax na te yërëm na la te mu ngi lay dimbali, kooku yaakaar naa nga ànd ak moom du jafe. Waaw.
Lan moo gën a gaaw ci li nga xamante ni mooy wërsëg? Parce que dëkk bi ñu bëri nee nañ alal ji ak xaalis bi dafa am fu mu nekk, fa mu tag nag daa am lu koy biif mu wàcc. Li koy biif bokk na ci ñaan Yàlla, tur Yàlla ngay liggéeyee wala sangat wala lan moo gën a gaaw ci ubbi doomu aadama ci wàllu wërsëg?
Man alxuraan rek laay liggéey. Waaw, alxuraan laay liggéeyee. Lépp lu may def ci alxuraan laa koy def. Am na nag du ñàkk nag ma am ay xeeti garab yu may laal ak yooyu. Waaye li ma favoriser man ci sama liggéey mooy alxuraan. Moom laa favoriser.
Am na garab yu mu àndal.
Waaw, du ñàkk ma boole kook samay garab laa wax, yoo xam ne moom laa koy composé, waaye alxuraan laa favoriser, moom laa jiite sama ñaan.
Mooy ëpp ci mbir ma.
Waaw, képp koo xam ne da ngaa tëju, mën nañ laa tijji, waaye ku amul wërsëg mënuñu laa may wërsëg. Loolu Yàlla ko bindaal nit. Nit ko amul wërsëg noo ko may wërsëg? Waaye koo xam ne da ngaa tëju laa wax. Bu ñu jëflantee ba xam ne am nga wërsëg da ngaa tëju, Mën na laa jox loo xam boo ko sangoo ubbeeku. Képp koo xam da ngay liggéey ci barab nga fay liggéey, amoo fa gëdd ba nga fa war a am. Tam leen lii du dara lu may ay tappale. Boo jëflante Sëñ Modou Xabaan su foofee nga nekk kenn du la fa raw. Waaw, man nag lu may wax damay bëgg mu doon loo xam si nii tey bu nit dikkee ci man ma jëflante ko moom. Lu loo xam dama koy wax wala yooyu samay téléphone it bëgguma loo xam mu doon loo xam dama koy tëj wala may bloqué. Damay bëgg képp koo xam damaa wax li may wax ba nga am yaakaar woo ma, boo dikkee ba jëflante yow si noonu. Boo ne ma ñëw sa kër mën la bisimilah ak waaw.
Di nga ñaan ci football?
Déedéet.
Lan moo tax lool?
Dañ maa yërewul noonu rek.
Kon Sénégal bu ñu soxla woon ndam man ko ñëw ci yow doo ci ñaan.
Waaw, xam nga su fekkee ni comme lu comme loo xam ne nit dafa mànkoo ñëw si man ñaan ma, su baax damay xool ba xam naa ko mën a defam déet rek. Waaw, waaye football ak làmb yi dañ ma cee wor ba sonn moo tax ma bokk.
Lan moo tax ñu ne mbër yi ak yenn ci footballeur yi ay workat lañ?
Waaw, dëgg la, star moom ñaare workat lay doon.
Déet, du ñëpp.
Waaw, ñaare laa wax. Kon xam nga bu ne woon star yëpp ay workat lañ. Nga ne waaye dama ne ñaare. Kon am na yoo ko doon.
Bëri na ci.
Waaw, man daanaa ñaan football. Daanaa ñaan Yaraax gii. Bi fi nekk 2007. Ndax ma 2007 laa juuf daara ji. Mos naa faa def lu mu si nii ki ma nekkaloon daa mujj ne ma lii bu ko defati. Boo damaa nekk ci koñ bi. Di doxantu dayante ku naan Mbayang Fall. Mbayang Fall taalibe Sëñ Moustapha Abdou Sakkoor la. Sëñ Moustapha ñëwoon boole koog man. Ma ñëw mu ne ma sëñ bi dañoo bëgg laaj la maxi Walidaan bi ak Dalifort nu muy demee sa jamono jooja. Ma ne ko yow koo faral? Ma Walidaan. Ma ne ko Walidaan mooy deux deux. Dalifort mooy am un. Boobu Moussa Ndoye mi di bëre ma nga fa. Daanaka ah ki daa man loolu. Mu ne ko kii Cheikh Ibrahima am. Waaw. Ñu dem tuuti Dalifort dugal. Ñu dem ba mi-temps te Walidaan dugalul. Ñu dem dem ba mu yàgg Walidaan égalisé. Ba mu dugalee dañoo ñëw ba ci man ñu ne ma sëñ bi la nga waxoon nar naa dañ de. Waaye man xam naa li may wax dina am. Ba Yàlla dogalee ñu dem ba mu yàgg mu égalisé. Ñu demaat ba mu yàgg clé bi Walidaan dugalee rek match bi jeex. Muy 2-1 li wax. Keroog Mbayang tund foofu yëpp li tàmbalee kër Papa Diène ba ca marché ba yëpp dañoo jëlee boisson di leen ko jox. Te dañ maa mujj nëbb man.
Ndax mbégte.
Ndax mbégte. Waaye damaa dem ba xam gisuma ci njariñ daal, gisuma ci résultat. Xam ni ku ne booy def dara boo si gisul ak yokk da nga ko war a bax.
Mais ñun ñi nga xamante ni ñooy njabootu naar gi, ñun ñi nga xamante ni suñ lépp naar bi la, ñun ñi nga xamante ni xbet ak Pari Foot yaakaar naa fi mu ñu jëlee ak fi mu ñu yóbbu sor na lool. Tey lan nga ñu digal ci match yi di ñëw contre Sénégal ak Bénin?
Dara. Xam nga du ma digal dara mooy man am naa ay nit ñoo xam ne ñëw nañ ba tàyyi ndax man na maa damaa mën a tomb waram lu ndax mi nit ñi tiitaroo.
Seetu ramli.
Waaw, dama ko man. Dama ko jàng man ko. Man ci lu wér nag. Ay nit ñëw nañ ci man ba tàyyi. Wallaay xasib ne ma dama bëgg nga xoolal ma max bi ñu fi liggéey, ma ne ko loolu du ma ko def. Daa am loo xam ne man nag maa ko jëmale sama bopp. Maa jékki-jékki xam ne man fii laa war a dox, war maa dox ci tappale, war maa dox ci lëndëm, war maa damaa dox ci lu leer. Te it comme Yàlla dogal na man moom bu sëriñ gi yëpp jeexee affaire toog di ñaan bu jeexee man ab sëriñ laa. Waaw, am na ñoo xam ne dañ maa yaakaar ngir Yàlla ak Cheikh Ibra Fall. Ñooñu nag wax dëgg Yàlla bëgguma ñu may gis ci loom seen nii dañ naan sëñ bi foogoon naa lii du ko def. Li nga xam ne daal sama yàqul sama sëriñ maa ngi ci. Lépp loo xam ne dama yàqal sama sëriñ nag du ma ko def. Waaw, loolu daal mooy li nga xam ne moom laa mën a wax muy football ak ay nangam ak ni ma araamale jël sama tànk di football noonu laa araamale def yooyu.
Di ko def.
Waaw.
Waaw, tey lu mel ne turu Yàlla bokk na ci lu mbir moo xamante ni kilifa yu bëree bëri da ngay dégg ñu naan la diw sam xorosin la téye, ñu naan la diw latif la téye, diw lii la téye. Sëñ Modou Xabaan, lan nga téye?
Man de Sëñ Tuubaa ak Seex Faal laa téye. Waaw.
Ah.
Waaw, ñoom laa téye.
Dégg nga.
Aajo ju ma mën a ngëbit nag ñoo koy faj. Waaw. Daa am ko mos a ñëw Sëñ Saaliw ni ko man de Mbàkke solo su ma am Sëñ Tuubaa laay wax ak Seex Ibra. Mu ne ko ndaw gaaw a faju. Loolu dugg saa nopp ba pare ma ko weccoog leneen. Waaw. Leneen yu ma doon dama cee noonu bi rek waaye su ma yaakaar dëgg la koy faj. Sëñ Tuubaa ak Seex Faal lay jógee moom.
Mën naa faj aajo ju ne. Sëñ bi, tey am na loo xamante ni bëggoon naa ñu dugg ci andi ci leeral muy dëkk bi li xew. Da ngay gis nit ku siiw, àdduna xam ko, mu jekki-jekki nekk jeune, nekk ndaw, ñàkk ba kanam. Ñenn ñi ne dafa ñàkk kaaraange, wala sax nga gis koo xamante ni day nekk ci koñ bi gën faa yaru, gën faa respecté heure, ñu xabtal ko mu dem fekk nit mu toog mu jam ko. Gis nañ cadre bi nga xamante ni xew na fële ci Pikine, Xaasim mi rey ki ne gay Pikine gépp nee nañ Xaasim ku yaru la woon, ku dal la woon, jaaytaar la woon, sañsekat la woon.
Mais mu jékki-jékki rek xabtalu fekk nit mu toog mu koy rendi, yooyu tamit yaakaar naa neen amu ci de.
Waaw, waaye xam nga nit nag am na ñoo xam ne du njëkk jël xabtal la. Di nga séq ni def ko loo xam ne da koy metti. Mu aw fu ne loolu mu saafara, mu dem si lam yaakaar def ko. Waaye nag kum ci mën a doon, képp kuy xabtal nit, soo sañoon di nga ko baax. Ndax dafa am koo xam ne dafa mës a ñëw, dañoo mës a ñëw, daa am ko mës a ñëw si kaafam, fekk mu yor ay ginaaram yu bari, mu ñëw sàcc ginaar yi. Ba mu sàccee, kooku ñëw gis mu ne ay waa ji kii day tax sama yaakaar, waaye bàyyi naa ko Yàlla. Sàcc ba dem sax ay donk. Ba mu demee ci ab sëriñ bu mën a ñaan, ne ko xoolal ma, sëriñ bi xool ne ko yow da ngaa sàcc ay ginaar jaam. Mu ne ko xam ne ko bala boo bëggee lii wér da nga delluwaat sa fa nga sàccoon nga sàcc waat. Mu ne ko yow fii ma sàcc sax yi donc nga naan ma xaa ngaa bëgg ma dee. Mu ne ko delluwaatal foofu nga sàcc fa, soo ko defee di nga wér. Mu delluwaat fekkaat waa ji yaraat ay ginaar mu sàcc ko. Nga sàcc waa ji daal ne kii daal nag comme nag moom damay fontoo nag, xaar nag ma ñëw nag def si moom nag, Yàlla génn ci donc ya dañ.
Da koy libéré.
Waaw.
Kon bàyyi Yàlla moom du danger.
Moo gën a wér. Moo gën a wér lépp bàyyi Yàlla. Man léeg-léeg ma am nit ñoo xam ne damay wax ak ñoom, ñu ne ma man nga sëñ suma sëy bi naam naa, ma xool ko xam ne lii jubut, ma xool ko xool xam ne jubut, dama naan la yar sëñ comme lii tas na. Fekkoon tasagul sax ma nekk ci, waaye comme tas na, lii moo gën si yow. Bu la neexee nag ñu ñaan ci, waaye lii tas ngi moo gën si yow.
Moo gën.
Waaw, ndax nit bu la yaakaaree da nga koy gindi. Du da ngay ànd ak ma bëgg la xaalis noonu naan ko defal lii, defal lii, defal loolu, du loolu. Nit da nga koy gindi teg ko si yoon wu leer.
Sëñ Modou, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Li may wax daal mooy, man moom li ma tax a jóg leen rek la. Mooy képp koo xam ne Yàlla bool na ma ak yow, sa aajo faju.
Alhamdulilah.
Saaxiran wa baatinan.
Alhamdulilah.
Man sama jëmin nag maa ngi nii ni fàng, nëbbatuuma, làqatuuma, lib libalu ma, am ma sax interdit tamit. Doo gis ci àdduna foo xam ne dinaa la fi Sëñ Modou fi jaar. Fa ma dëkkit ak njub lañ xam ci man, li ma xam candu mee xam na ko, xamuñ ci man leneen. Ak li ma seq ak ñoom te yoon wi digal ñu ko ma di ko def na ma ko waree. Kon nag képp koom seen ni da ngay ndaw, maa ngi lay dénk na nga sax si ak njub, def loo man, wax loo man, boo tëddee nelaw. Di ñaanal nag mboolem Sénégal, saa borom def fi jàmm.
Amiin.
Saa borom def fi sutura. Sénégal réew la moo xam ne réewum teraanga la. Wax jooj nag buñ ko yàq. Ndax nit day taxaw naa la Sénégal réewu teraanga la ba noppi la fay musiba ak ay lépp moo koy def. Nit su fekkee da ngay tedd si dara, da nga ko war a sàmm, fexe ba mu ñoom. Ñun Sénégal lañ am. Buñ xëyoon xëy tamit ñu ne dañ ba Sénégal, ñun ñëpp ku ne loo xam di nga ko def. Kon ñun ñu nekk Sénégal waruñoo yee fitna, te Alxuraan dane wal fitnatu asadu minal xatli. Fitna moo gën a métti dee. Comme fitna na moo gën a métti dee, nañ moytu yee fitna te fexe liggéey suñu réew, te fexe Sénégal bokk ci réew yi nga xam si moo gën a jëm sa kanam. Loolu nag ñun ñoo koy def, kenn nu ko defal. Waaw, loolu daal laa laay wax di ko wax waa réew mi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu.
Dégg ngeen waxtaan wu am solo wi nga xamante ni Serigne Modou Xabaan waxtaan na ko, mu nekk waxtaan woo xamante ni lépp njariñ la, nekk waxtaan woo xamante ni lépp ngëneel la. Numéro téléphone yaa ngi noonu affiché ci suuf écran bi, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen am jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.